Aara waxal ci coupon bi. Ñii ngeen affiché nii yépp ci photo bi ak ñeneen ñi ngeen bàyyi ci seeni xel te di leen tuddee ay influenceur, pour man duñu ay influenceur, ay créateur de contenu lañu. Maag ñooma yem, yu ñàkk fayda te ñàkk ambition sax teg ci. Beneen bi ci topp, su ngeen gisee ma tey ci mbir yi, information bi 90% ci info bii di circuler ci Adamo la jógee. Te Adamo, ku ko xam-xam ne xeexam am na départ mais amul finition. Barki démb ñëwoon na fi attaqué borom ñaari tur yi, borom ñaari tur yi, borom ñaari tur yi. Yéen ñëpp ngeen daw. Teg na ko bu yàgg te yëgu leen ba mu koy teg. Léegi nag Adamo mën na am ak yow sax règlement de compte, ñëw jaarale ko ci lu demee nii, parce que dégg ngeen ko mu wax ba tudd ay biir. Léegi waxu coupon lu ci biir uti, damay bañ a am gàcce. Beneen bi ci topp, damay bañ a am bàkkaar. Mais lim leen di waxal, bu dee dëgg la, duma leen ko miimal, parce que ñenn ci ñoom ñàkk nañu fayda, ñàkk fayda goo xam ne yomb nañu yomb goo xam ne xiif nañu xiif goo xam ne lu leen waaye jëndee ñu jar. Yàgg nañ ci askan wi te mosuñoo jàppale askan. Aara waxal ci coupon bi. Beneen bi ci topp, fi may daanelee te pare ci waxu coupon bi, mooy Sénégal yu bari maa ngi leen dégg ñu naan diw bett na ma, diw bett na ma. Yéen kenn bettu leen, kenn bettu leen. Ñun xamante nañ, maag yéen ñoo yem. Ñu ci bari lu bon lañu bëgg, lu bon la ñuy wër ba ngoon ñu dem tëdd. Neexu leen a jàppale, neexu leen a sotle, neexu leen a xeexle. Yéen ñii même liñ leen di waxal, bu dee dëgg la, bettuñu leen, kenn bettul leen ci. Créateur de contenu, youtubeur, instagrammeur, kan moo leen ci bett? Yéen même bi coow li tàngee ñuy rey sénégalais yi di dëbb dëkk bi, ban créateur de contenu bu am audience ci réseau yi ngeen gisoon mu génn taxaw jël part? Kan la? Mën ngeen ma citer turam? Kon ñii lan ngeen di xaar ci ñoom? Ñu jàppale leen, ñu tafu ci yéen, ñu féete ci jeunesse bi. Lan ngeen di xaar ci ñoom? Nit ki da ngay xaar ci moom dara, mu demee côté mu doog laa bett. Mais boo xaarul ci moom tus, mais dara du la bett ci moom. Ñii lépp luñ leen def yéen dagan na. Yéen yéen a leen di puus ba ñu am doole, ñu ëlbatiku di leen caw xeet gi.